Tuuti, ndax man dama bëgg ci àdduna dige def, dige def dama ko bëgg lool ci àdduna. Dama bëgg doomu aadama boo xamante ni bii lépp loo dige da nga ko def. Te wax dëgg Yàlla, Yàllaa ngi door a dogal ñuy gisante, waaye naw naa ko lool, ndax daf ni la may naa la 10,000. Laa tey émission bi di jeex, dinaa yabal chauffeur bi mu andi ko. Nes tuut moom ci boppam moo ñëw andil la ko. Tabaar fakàlla. Kon jërëjëf, jërëjëf. Man tamit, ah waaw Pape, yow dafa mel ni ku baax yow, faw nga jege ma kaay, faw nga jege ma borom kër nabi. Bu ñu nee kër nabi nag, dëgg-dëgg nag ci biir kër gi, tabaar fakàlla, yaa ko moom. Rawat na mi ngi noonu, Cheikh Ibrahima ngi noonu. Dama lay bàyyi rek nga nuyoo réew mi. Lii moom lu ni fàng la, kenn du ko jeex, macha Allah.
Ay ci DJ Talla, ñu nuyu la bu baax. Xam naa ni Seydou mi ngi may avancé loo bu baax.
Daf la bëgg a cadré baax.
Daf ma bëgg a cadré. Nga ubbi ko rek tuuti Seydou, bu boobaa dinañu feeñ.
Ubbi ko, waaw, daf ko large.
Ku ne xam na ni tàkkusaanu nabi boobu ba tey ñu ndokkeel la ci.
Macha Allah, jërëjëf.
Ci liggéey boo am solo ak taxawaay bi. Ndax gis nañu ni nga ko tàmbalee ci màggal ga. Képp koo xam ni mi ngi tagg yonent bi ci xalima borom Tuubaa, ba mu ñëwee da nga ko honoré, sagal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Yal na la Yàlla sàmm.
Amin, amin, amin.
Waaye li tax ñu taxaw fii, jëmm ji ko jar moo tax. Muy Sëriñ Ibrahima Dia Tawféex, borom jinne yi.
Borom jinne yi, borom tawfeex.
Jàpp naa ni nit ñi xam nañ ko. Yàlla dafa dogal muy sama wóllëre.
Ndeysaan.
Nekk sama genn wàll, nekk sama lépp.
Ndeysaan, macha Allah.
Kii nga xam ne tey moom la defal teraanga gii, miin na ko, ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn gox. Te Yàlla dogal na lépp loo xam ne wërsëgam la, daf koy jël di ko tere la ñi nga xam dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barki démb bi fi ci nga xamante ni mooy suñu mbokk moomu ñëwoon, sa doomu baay Sidi Mbaye, dafa yëkkati alal ju takku jox ko ko.
Macha Allah.
Yëkkati alal ju takku jox ko ki nga xamante ni mooy suñu mbokk moom nga xam ni moo nekkoon ci waxtaan wi, nga xam ni Abdou Khadre ñëpp miin nañ ko. Sànq nag sa émission mu ni dina yëkkati 10,000 def ko àddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
10,000 yaa ngi nii, ma teg ko sa loxo. Moom moo ko jox suñu mbokk mii nga xam ni mooy Samba Mbodj nga xam.